Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Ahousu billahi samin alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan seen bi di Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyoo ci barab bu màgg bu tedd bi ñuy wooye Touba Ndigal, nekk fii ci wetu daralu Ndindi gi, diggante ba Ndindi di war a toll ci 3 kilomètres ci nañ ko xaymaa. Nuy jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Abdul Fattah ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, di ko teg ci loxoom mu jot ko mboolem ay kilifaam, di ñaan Yàlla mu guddal fanam lool te wéral ko. Nuy am mbégte bu baax tey ci jataay bi nga xam ne moom la ñu def ngir waajalee ko gàmm gi nga xam ne moom la Sëriñ Abdul Fattah di dundal fii. Ñu toog nag ay mag ñoo xam ne ñoo ngi ñaan ñu gudd fan lool te wér, bañ gën a yàgg lool, bañ fekkee njariñul njaboot gi yëpp. Nuy suñu wayjur yoo xam ne fii lañ newoon, doonoon ay donga ci daara ji. Ñoom lañ bëgg a seqal waxtaan ci cosaanul dëkk bi di Touba Ndigal, ca sanc ba ak ci ni nga xamante noonu fi nekk woon. Mu mel ne ñu ngi ci suñu loxol ndeyjoor sunu wayjur sëriñ Xaas Gueye ak sëriñ Daam Ñang ak sëriñ Alxaaji Sànq ak sëriñ Bolle Lo. Ñoom ñii lañ bëgg a seqal jataay bi te incha Allah. Kon bala ñoo guddal, dañu jox sëriñ As Gueye mu nuyoo incha Allahu taala. Bu ko defee ñu jox Baye Daam mu nuyoo, ñu daal di jox sëñ Bolle ñu nuyoo, ñu daal di dugg ci waxtaan incha Allah. Kon.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di siyaare, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Ñu tàmbalee ci nuyu bi Cheikh Abdou Fatah Mbacké, suñu yaakaar, suñu bunt Sëñ Fallu. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, gudd fan lool te wér lool ak njabootam gépp. Gannaaw loolu itam ñu ngi leen di siyaare mbokki taalibe yi, mbokki dong yëpp. Ànd maa ngi fi ànd ak sëñ Daam Ñang ak sëñ Alaaji Sànq ak sëñ Boole Lo. Waaw, baax na.
Jërëjëf suñu waajur sëñ As Gueye ci nuyoo bu tedd boobu. Kon ñu jox suñu waajur sëñ Daam Ñang mu nuyoo moom itam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Fallu, jërëjëf sëñ Fallu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci dara yi sëñ Touba. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte nag ci bis bi nga xamante ne nii mooy moom lañ dajee fii ci Ndigal, muy Touba Ndigal. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa ñu jox sëriñ Alxaaji Sànq moom itam mu nuyu incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi bokk jullit di bokk taalibe yi, di nuyu bokk jullit, bokk taalibe yi, di bokk ñu seq jotaay bi, di nuyu sëñ Daam Ñam, ñu boole aas gi ak soxna Ndey Mbàkke, di nuyu mboolem suñu bokk taalibe yi fi nekk, di ñaan ci Yàlla sëñ Fall gudd fan ko ànd ak wér. Yàlla fi def ak seen waxtaan ci Touba Ndigal.
Jërëjëf. Xam naa ñu jox suñu waajur sëriñ Bolle Lo moom itam mu nuyoo incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yont bi, ñu ngi sant suñ mbokki daayira yi, suñ mbokki dong yi ñu toogal fii tey, ñu sanc Touba Ndigal, ñu xam ko te fekke ko. Ñoom lañ ci toogal di waxtaan ci bis bi tey ci turu Sëriñ Abdou Fatah. Ñu sant bu baax nag soxna Ndey Mbàkke mi nga xam ne moo organisé lii pour bëgg a yëkkati, pour bëgg a taxawal jëmmi Sëriñ Fatah ci kaw suuf, ñëpp mën koo gis, ñëpp mën koo dégg. Salaam.
Mu mel ne mbokk yi, gis ngeen sunu waajur yi nuyoo nañ ba noppi. Ñoom nag lañ bëgg a àndal waxtaan wi. Xam naa incha Allah dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, jox sëriñ As wala mu sëñ As mu dikk ñu cosaanul sanc bi. Maanaam dañuy dégg Touba Ndigal, ñu ne sëñ Fallou moo ko sancoon sëñ Abdou Fatah. Ndax mën nga ñëw dikkal ci man at lañ ko sanc ak ci nuñ ko sancee?
Waaw, Touba Ndigal di sëñ Fallou mi ngi yebal sëñ Abdou Fatah 1965. Bi ñëwee fii, góor see nettali woon na ni njëlbeen gi mu demee woon. Bi ñëwee at mi ñu njëkk a sanc fii ci kër gi, kër gi daara ji sax lañ sancandoo, waaye sëñ bi ñoo sanc kër gi booba 65. Booba ba mu koy sanc moom sëñ Abdou Fatah mu ngi àndoon ak góor si ak Alaaji Ji ak Dam Ñang mi ak góor mbay mi seen sëfoor. Loolu moom boobu fekk ma maa ngi Tuubaa, boobu maa ngi Alaaji Sànq. Waaye bi ñu sancee ba pare nag, ba ñun daara ji bi ñuy ruuj, ñoo ngi ci daara ji ca penku la nekkoon. Ku ñuy wax Mour Ndiaye moo doon jëriñ ji. Waaye lépp ci mel 1965 la. Xam nga sëñ Fall dafa joxoon sëñ ba daara jox sanc ko ab dëkk ngir mu ne fa.
Da ko defoon jëwriñ, jox ko ay donga, jox ko matériel mu di ko bayal. Ni mu defoon ay baay sëñ Moussa ak ay sëñ Ousmane Boussa ak noonu la ko defoon, jox ko daara, jox ko matériel, jox ko jiwu, jox ko ay donga. Waaw, mi ngi jëkk a jox daara ji ñuy wax sëñ Mat Sëy nekkoon Ndindi. Sëñ Mat Sëy, ku ñuy wax Modou Ndiaye fa nekkoon, ak ku ñuy wax Fallou Wade, ak ku ñuy wax Modou Wade, ak Alaaji Gajaga, ak Mor Seck, ak Fallou Cissé. Ñooñu kër sëñ Mat Sëy la nekkoon. Sëñ bi jël leen jox sëñ Fata, dem kër Baye Mor Ndiaye Jees bu jël Mbakke Ndiaye ak Ibra Ndiaye ak Mamor Ndiaye. Boobu ñoom itam sëñ kër Baye nekkoon, waaye sëñ bi jël leen indi ci kër gi. Boobu fekk nañu man mii maa ak Alaaji Sànqe ak sama gi boobu ñu ngi woon Tuubaa. Kër ba ñu ñëw nag ca bisu ci guddi ga, sëñ bi daf ne jaar leen Ndindi, Daam Ñang day dem. Lu jaar Ndindi, fekk ñu wax Abdou Sama Sall jógee Ndakaaru jëm woon Mbakol jaar fa. Bañ waajee bañ sore du ci oto ba ci ba tolloog gaar ba fi raa bi nekkoon xóot xóot boobu, ñu daje sëñ mu jëm si 100 mètres boobu, sëñ 100 mètres la nekkoon. Bañ dikkee mu ne ah, ñu ne ko am na ko lay seet, ko doon seet rek ku ñuy wax Abdou Sama Sall, mu leen dëpp leen day dem. Ñu daal dëpp ànd ak Sama Sall dugg, ñu jaar Ndindi jël Daam Ñang ñëw français ci daara jëlee nekk fa ba ku ñu wax Moussa Sylla itam ñëw nekk fa ba sëñ bi jël Ndindi ji rakk yi Alaji Jéey ak Cheikh Jéey ak ñoo ñëpp jël leen Tuubaa boo ko indi, mu doon daara ji mag. Léegi nag bañ fa nawetee nawet bu njëkk ba lañ fa béy tubaarkàlla, béy nañ fa am na ko 700 bërigo nangam béy nañ ko fa. Ba noppee sëñ bopp bi lépp yot sëñ Fallu. Kon xam nga ne jëwriñ la woon waaye nekkutoon war mu dëkk. Waaw, jëwriñ la woon rek, sëñ Fallu defoon ko jëwriñ mu nekk foofa. Bañ ci jógee 66 ñu dellusiwaat. Boobu kër gi bañ ko sancee 65 moom kenn nawetu fi. Dañoo defar néeg bi rek nañ ko sañce woon moom góor yi dikkaloon na ci sëñ Fallu àndoon ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Ousmane Bousso ñëw fanaan, ñëw fi ba ñu fanaanee, ñu soda moom fanaanee ba noppi, ba ñu xëyee sëñ Laat ñëw. La ci xewoon léegi góor si wax na la ko. Waaye bañ sañcaatee ci 66 itam, 66 itam am na sëñ Fallu dafay dellusi weer woo xam ne ak suba teel la fi ñëw. Sëñ bi defal ko ay berne yu am solo, sëñ bi sant lool. Kon daal loolu jaar fi jël jëm Boko. Bu ñu ndikkee ba noppi ñu fab teraanga yi ci ci mën a dem ci oto bi ñu bale ko Tuubaa Boko. Waaw, boobu moom boobu fekk na maa ngi ci kër gi moom. Ñu sañcee daara ji, daara jëkk yi nag bañ ci laa nawetoon. Waaye 66 bi ñu ñëwaatee xaaj daara ji ñaari daara, man daara Mbàkke Njaay ma dem fa. Waaye ba ñuy rooj rek sëñ ba ñuy rooj rek laa fa jóge waat ñëw ci kër gi. Sëñ bi ñëw fekk ma fi may togg ay defar ay xéwal, toggal gone ay añ. Mu ne ma waaw, boobu añ ba maa ko doon togg moom ay laax ak yooyu rek. Mu boobu jëlaguñ jël dong yi ñëwaguñ. Boobu dañoo soog a tàmbali ruuj rek. Mu ne ma ana gone, ma ne ko dañoo ruuji. Mu ne waaye nga demut. Ma ne ko ah, ma ne dama nga toog fi rek, gone yi bu ñu ñëwee nga toggale añ. Mu ne waaw, waaye sax de jigéen ñi dañu naaj si ren, nit mënu fee ñàkk nekk, kon da ngay continuer ne fi. Boobu laa jóge, delluwaatuma ci daara ja nag man ba ni ma wàccee delluwaatuma ci daara ja. Waaw, ñu jógee nag sëñ bi nawet fii 66, ba sëñ bi demee ba 67 ba 68, ba sëñ bi demee la ko sëñ Modou yóbbuwaat Ndindi. Waaw, loolu la ci gàttal tënk noonu la demee, waaw.
Jërëjëf sëñ As Niang ci maanaam leeral googu mu mel ne dikk nga ci 1965 lañ sanc fii, booba yaa ngi fi ak ni nga ko waxee lépp ak li ci ëpp solo mooy ñi nga xamante ni noonu nga limee donga yi composé woon daara ji, nga xam ne ñoom la sëñ Fallou indi woon fii ñu nekk fi sëñ Abdou Fatah. Waaye wax nga lu am solo muy sëñ Dame Niang mii ñu toogal, moom bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañ fay nekkoon. Kon Baye Dame de moom li ñu koy laaj mooy ginnaaw bi ñu sañcee daara ji ngeen nekk fi yéen donga yi, sëñ Abdou Fatah ngeen nekk ndaw feek moom, nan ngeen nekkoon ci daara ji ak nu ngeen fi doon doxee?
Waaw, noonu de noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax fii de leen amee ngërëmul sëñ Fall, sëñ Fallu, sëñ Abdou Fatah. Te bi mu ñuy gërëm itam maa ngi Ndindi Jéey, dañoo am ngeen sama ngërëm, am ngeen ngërëmul sëñ Fallu, am ngeen ngërëmul sëñ Touba. Da caa teg sax ne man mii seen jëwrin am ngeen sama ngërëm, man mii seen jëwrin. Yàlla dogal itam biñ koy sanc itam dañ daan jóge Touba di fanaan si fii, booba kër gi dara néewu fi. Gannaaw bi la sëñ bi wax sëñ Thierno Fall mu bordaas ko. Sëñ Thierno Mbaye mii ci Kuucuuj moom la sëñ bi joxoon ndigal boole ko sëñ bi ak sëñ Baba Seck ci Yeman. Ñu jël foofu ay néegi ñax indi ko def ko ci biir kër gi. Ñu ne fi ab diir, sëñ bi daal di ne sëñ Abdou Fatah dama laa bëgg bënnal ab teen fii ci penku dëkk bi, ca yéer ga ca dàgga ja. Yàlla dogal gaskat bi Linguère la nekkoon. Waaye waaw, dafa newoon daara nag, dafa newoon Tuba, dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bari, bënn fa ab teen sëñ bi. Ba teen ba bënnee Léegi nag mu ñëw Touba nag bind ab lettre rek di ko jox sëñ bi. Sëñ bi téye ko fi ab diir, daal di koy booleeg sëñ Abdou Fatah, ne ko nag dama lay bënal ab teen fii ci dàgg ji ci yéer gi moo nekk ci ginnaaw jàkka ji. Ba mu ko commencé gas. 65, waaw, 65, 66 daal. Léegi nag Yàlla dogal teen bi sax jot a bënn, waaye sëñ bi, sëñ Fallu ci boppam ñëw na fi ñaari, ñëw na fi benn yoon boo xam ne nii daa ñëw ba ci buntu teen bi, moo ñu jël ci suufu teen bi jox ko, mu ñaan daal ne ndox mi day ngi ne xàbbuwaay. Loolu 68 la, waaye Yàlla dogal teen bi jotutoon a bënn, sëñ bi wàcc bu liggéey. Waaye xàbbu joojee nag moom sëñ bi feeñal na ci tawféex, ndax sëñ Modou Bousso Dieng bi sëñ bi toogee ci xilaa bi mu toogee ci xilaaf ak sëñ Fallu, daa bënn fii ci ab frawo ci daral gi, daal di yóbbu ab tiwo yaman, xëcc ab tiwo andil ko ko sëñ Abdou Fatah gii. Gannaaw bi sëñ bi ci boppam itam ñu may ko ab forage. Waaw, forage bi sa jamono sëñ Seex Sidi Maxtaar, ñu bënn ko fii ci penku ci soow dëkk bi, boole ñaari ndox yi. Kon xàbb joojee sëñ bi waxoon feeñ na. Waaw, léegi itam bi nga xamante ni Yàlla dogal na sëñ Fallu ñëw na fii di léemu si dëkk bi, di ko léemu si waxtu yoor yoor la fi ñëw, mu ànd ak sëñ Bousso, sëñ Ndiaye Guédé, sëñ Ousmane Bousso ak sëñ Abdou Lahat. Léegi ñu daal dugg ci biir, sëñ bi daal ne gasal, Alaaji ci boppam moo gas ba loxoom sori, mu tibb suuf jox sëñ bi, tibb suuf jox sëñ Ndiaye Guédé, jox sëñ Ousmane, ñu ak sëñ kii, sëñ Ndiaye Guédé, sëñ Ousmane, sëñ Abdou Lahat. Sëñ ñu daal di ñaan, ñu soog a dugg ci biir kër gi nag, bernde, soog leen jox ay bernde, bernde yoo xam ne da leen a bett sax. Boobu ñoo ngi ci daara ji ñun 65 lañ ñëw ci daara ji. Man bi may ñëw ci daara ji booba Ndindi la ma sëñ bi booleeg sëñ Fallu ci boppam, damaa dem waxtaan ak moom, mu boole ma ak sëñ Abdou Fatah. Léegi nag 65 ñu andi ñu fii ci daara ji. Fekkoon naa fi jëwriñ, ñaari jëwriñ nag, ku ñuy wax Mën Njaay, gannaaw Mën Njaay Abdou Samad Sall, gannaaw bi ñu jox ma, ñu def ma jëwriñ. Bi sëñ bi nelawee nag ñu yóbbu ñu Saalum. Waaw, bi sëñ Fallu nelawee ñu yóbbu ñu Saalum. Foofu nag laa 69 laa wàcce ci daara ji ba ma jugee Saalum. Maa Alaaji Sànq bi ñoo àndoon, ma nekk seen jëwriñ, Modou Wade ak Abdou Samad Gueye ak bari woon nañ, bari woon nañ juróom-benn nit daal, comme juróomi nit.
Te yéen bi ngeen nekkee fii da ngeen doon bay?
Dañoo tërbiyewu.
Da ngeen doon tërbiyewu.
Waaw. Teenu kër Kucuj bii, soxna yi maanaam kenn mosu cee yenu ba paan. Nooy dem ca teen ba, wut suñu gooj, kenn ku ci ne yenu sa paanu ndox bu ñuy ñëw fii di sotti ci ndaa yi ba ndaa yi fees. Waaw.
Ci jamono boobu sëñ As mooy
Booba sëñ As moom mu ngi ci kër gi. Booba sëñ As moom soxna yi ñëw nañ léegi booba ci biir kër gi. Waaw, soxna yi ñëw nañ ci biir kër gi. Waaw. Léegi nag sëñ As moom sëñ bi def ko ndaw biir kër gi rek, di ko doxal, di ko doxloo ay yónnent yu bees. Alay Sànq mi itam booba jamono yooyu man maa nekk jëwriñ, nu bokk nekk ci daara ji. Daara ji nag mu ngi ci penku dëkk bi, war naa toll ci ay 2 kilomètres. Waaw, Kër Mandiaye la gën a jege nag. Waaw, waaw, tubaarkalla.
Macha Allah taala, jërëjëf. Tey moom damay wax ne xam-xam feeñ na, ndax toog ak mag ñoo xam ne liñ lay nettali ci seen kanam la xewee woon, duñ ne dégg naa waaye dañ ko fekke. Te wolof yi dañuy faral di wax ne maa fekke bakkan lay laaj. Wax dëgg Yàlla, xol yi dana sedd lool, ndax itam li ci ëpp solo mooy wax gi mu wax ne boobu ñoom ñii ñoo bokk nekk ci daara ji, mu nekk jëwriñ, tey ñu bokkaat jotaay bi, loolu dañuy wax ne ñaan gu nangu dëgg la. Kon yal na Yàlla gën a guddal fan wi te wéeral leen. Waaye wax nga wax ju am solo muy tërbiya. Tërbiya bu ñu ko waxee mooy defar ruux yi, defar xol yi, di leen tàggat ci ñuy bay di dunde, waaye di root di dunde. Loolu lépp bu sottee ñu jëlaat liggéey bi def ko ci liggéeyu Seex Xaadim bi. Sëñ Fall noonu la nekkee woon ak yéen. Kon loolu noo ngi leen di ñaanal sunu borom liggéey boobu gis ngeen ko, Yàlla na ngeen ko gën a gis ba yomal xiyaam ba aljanna, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon xam naa dañuy ñëw ci sëriñ Alxaaji Sànqe. Mu mel ne sëriñ Alxaaji Sànqe sa jëwriñ ca tool yi mi ngi toog. Waaye nag tey dañuy waxtaan ci jëmm joo xam ne sëñ Abdul Fattah mu ne woon seen jëwriñ, wax na ko léegi bi mu koy wàccee dane ko man mii sa jëwriñ. Seen jëwriñ jooju nag lañ bëggoon nga dikkal ñu ci tuuti rek aslëf ci ay jikkoom yoo xam yi nga xamante ni diiru ngeen di nekk ci moom noonu la doon jëflanteeg yéen, jikkoy sëñ Abdul Fattah.
Maa ngi leen siyaare wax di leen baal àq.
Tey ñaan ci Yàlla mu yàggal Sëñ Abdou Fatah Mbacké ak njabootam yëpp ak magam rakkam ci barke Sëñ Fallu. Ah, fii nag ñu ko wax Touba Ndigal, jamono yi ñu koy sanc 65 lañ ko sanc. Ah, diir bañ ko sancee nag, xam nga sanc moom day dafa yàgg, day yàgg naqari. Jamono yi ñu fiy def nekk boobu, Yàlla dogal na ndox moom amu fi. Teen yi fi amoon ndox mooy Touba Sourang ak Nebo ji ak Tindodi, yooyu rek ñoo fi amoon teen yi am ndox. Teen yi daanaka dañ fi daan fanaan rek guddi ak bëccëg, daanaka da nga daan fanaan ba sax doo am ndox. Noonu lañ fi nekk woon. Léegi nag sëñ bi waxtu bu ne sëñ bi di nu defal naan dana baax de, da ngeen dem ba fàtte ko de. Waaye boobu bu ko dee wax sax ñun daanaka day xaw a doy waar lool. Saa waxtu wu ne mu def mu di wax lool rek. Nga xam ne booba ñu nga fële ci boori Niveau ji, fa lañ daan dem. Moom bu mosaan xëy, bu mosaan fanaan si fii, bu xëyee dem, bu ngoonee di. Waaye boobu itam bëtam mës a jóg ci nun mukk ci àdduna. Saxaloon nanu nag booba jamono yooyu waxtu wu ne njël li moom mi ngi fi. Waaye xam nga ab dongo moom fu mu jaar day daa bëgg yalwaan, foo ko mu yalwaani moom. Moom waxtu wu ne ñu yàlla. Ah, daara ji itam ki nga xam ne bi moo ko fi njëkk a yore it, ku ñuy wax Modou Ndiaye moo ko fi njëkkoon a yore. Gannaaw bi Samar Sall, gannaaw bi Dame Niang mii, gannaaw bi ku ñuy wax Fallou Wade ak Samad Gueye, magi As Gueye mii. Gannaaw bi yooyu yëpp jàllee la, gannaaw bi laa fi door doon jëwriñ 67 defe naa, 67, 66, 66 defe naa Yàlla laa fi door a nekk jëwriñ, ndax maa jiitu ci kër gi, waaye moom maa fi mujjee yor daara. Waaw, loolu maa fi mujjee yor moom. Daanaka li may wax sax daanaka booy ma ne xaw ma ci dara, ndax man tool yi dong laa xamoon, daw ma dem daanaa yàgg ci foo xam ne sax saa yu ma jubee sëñ bi rek mu ne aas gi gaawal lijjanti ko mu dem ca tool ya. Moom daanaka bëggutoon ma ñëw ci tool yi, moom bëggutoon ma ñëw ci kër gi. Saa yu ma fa gisee ne ma lu mu doon, lu mu doon, lu mu doon, daal di dem ci tool ya. Moo tax daanaka man loolu xaw ma ci sëñ bi daanaka yu bari. Àll bi dong laa xamoon booba. Booba demoon naa ba yaakaar ne man duutuma jeexal ci àll bi mukk ci àdduna. Waaye sëñ bi nag taxawu nanu tey li ma gën a jàpp ci moom mooy bëgg na sëñ Fallu képp bëgg te boole ko dara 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 dara. Ba li ma ci xam sax mooy waxam ci sëñ Fallu sax mësta mënu cee sori te soppi ko wut. Waaw, te li ci des itam mooy nangoo joxe, nangoo joxe, xamewu ci góor, xamewu ci jigéen, xamewu ci ku mu xam, ku mu xam moom day joxe rek. Wax dëgg Yàlla daal fii daal moom wax dëgg Yàlla ba bi diirub liñ fi nekk, ah, metti woon na daal, waaye mujj daal wax dëgg Yàlla am na soppi lool. Ay 65, 66, 67 ba 68 sëñ bi làqu, ba 69 nag mujjoon nañ dem fu ñuy wax Caxaj, fa la ñu yóbbu woon ci fu ñuy wax Souleymane Ndaw, ñu naweti woon fa. 69, 70 biñ dikkee nag la Daam Ñang door am fii daara. Daam Ñang moom mi ngi mujj a bayee fii, mi ngi bëgg a mujjee fii bayee fii ci suñu tool yi, fa la mujj a bayee, fa lañ ko mujj a bayale moom mii. Boobu jamono yooyu la jógee ci daara ji. Moom dafa boole yaari ngërëm, moom am na ngërëmal sëñ bi, am na ngërëmal sëñ Fall, am na ngërëmal sëñ bi. Waaw, léegi nag ci loolu nag fii biñ fi nekkee suñu bokki taalibe bi, ah, ñoom ñëpp ay jàmbaar. Moom daal daara ji li muy yaatu yaatu boobu man maa ci gënoon a yaafus, ñëpp ay jàmbaar la ñu woon booba, waaye man maa ci gënoon a yaafus, maa ci gënoon a ñàkk xam-xam. Waaye moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, li ñu ñaan daal Yàlla ko fi Yàlla yàggal te saxal ko fi saa yu baatin rek ci barkeb sëñ Fallou.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alxaaji Sànq, mu mel ne ni mu ko waxee am na solo. Sëñ Abdou Fatah xam na ko ci bëgg sëñ Fall ak nangoo joxe, waaye loolu day dëggal li sëñ Fall waxoon ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ndax nit moom saa yu jëlee alalam di ko jox jaamu Yàlla yi, na ko wóor ne mi ngi jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, te ku ko xam-xam ko ci dimbale, waaye taxaju néew néew ju doole yi itam, loolu muy loo xam ne ràññeeku na ci lool. Kon ñu koy ñaan mu yàgg lool te ànd ko wér. Waaye ni ma leen ko waxee léegi, suñu way jur moom itam bokk ci ñi nga xam ne yàgg na ak sëñ bi lool, ñu xam ko ci wetam, muy Baye Bolle. Baye Bolle, yow dañuy diggal ci sëñ Abdou Fatah ci ni ko sëñ Alaaji ubbilee, mooy laabir gi ci dimbale néew ji doole ci. Boo taxawee buntu këram sàppe yu gudd gudd ñoo xam ne kenn ku nekk loo yóbbu sa kër moo la fa indi, du taq du toqi mukk ci joxe gi. Lan nga ñu mën a dikkal ci wàllu googu sëñ Abdou Fatah ak laabir gi ak dimbale doomu aadama yi?
Jërëjëf sëriñ Abdou Fatah, yaakaar naa dajale nga fi ñoo xam ne tey jii seen taxawaay ci sëriñ bi démb la du tey. Ñoom ñi nekkoon ci daara ji Man nag dama teel a jébbalu ci sëriñ bi, sama digg ak sëriñ bi. Yaakaar naa li dox sama digg ak sëriñ bi ci njébbal ëpp juróom-ñaar nit wala ñeenti nit wala ñetti nit. Ma ànd ak moom. Bi ma àndee ak moom itam ci jamono booba, dem beeg dikk bi taxul mu jàppandi. Boobu voiture laa yor, buy ñëw fii maa ko fi indi, wax ma heure bi ma koy jël siwaat, bu heure ba jotee ma jël siwaat ko. Ñu dund ci lu yàgg ba ñoom as gi ñoom ñii ñëpp, bi soxna si ñëwee fii, bu ñuy dem màggal ga, jamono boobu bu ñuy màggali ay saret la ñuy jël, waaw, jigéen ñi wala ñu sëf ci bagage yi dem màggali dellu siwaat. Diiru boobaak léegi nag nu ànd ci kaw ñoom ñii ñu ci baree bari bokk seen mbay bu masaa mbay ba sotti, sëñ bi daf may wax na nga ko doon yóbbu béréb sàngam, ñu ànd ci liggéey boobu. Kon sëriñ bi moom ci wàllu social nag moom, yaakaar naa ne ko xam sëriñ Abdou Fatah social moom doo ko laajte ci moom. Bu dee teraanga rek wala lu muy defal doomu aadama wala yërmande, kooku moom ci sëñ Fatah la yem. Kenn amu ci wuutaat ci moom, ndax da lay yónni ci barab sàngam nga war faa jëlee ab lim, boo ñëwee ba ci bunt bi da nga dégg nu mu koy séddalee te ak seegut. Kon kooku yaakaar naa ne bu dee joxe dong ci sëriñ Abdou Fatah la yem, bu dee fayda ak fulla itam ci sëñ Abdou Fatah la yem, ndax noo ko dikki ci moom rek moom ci sëñ Fallu moom fi la gën a xëre nag moom. Noo ko dikki sëñ Fallu rek boo fekkee da nga fekk ndabam tuuru. Muy jëmm joo xam ne ab taxawaayam wax dëgg yàlla ci sëriñ Fallilu yombut, ndax da ci am yu xóot yoo xam ne sax mëneesu ca àgg. Waaye am na bis boo xam ne nii lu rëy rëy loo xam ne man ak moom ak guddi fajar jëf na ko ci sëñ Fallu loo xam ne mëneesu ko nettali ci jotaay. Waxantuma la ak nag doomu aadama boo xam ne ni da ngeen a séq yéen ci suñu bopp, rawatina ku mel ni man mii nag nga xam ne damaa mën a wax lu baree bari loo xam ne daa am ay fekke, daa am ay témoins yoo xam ne ci saayir ak ci baatin lépp sëñ Fatah da caa feeñ. Ndax defar naa nii boo xam ne ndindi ba ma ko defaree ba dañ ko sow, yaakaar naa ay bis laa ci sanc nii ba lakk. Ñaari néeg a nekkoon fii, mu ne ma demal jël benn néeg bi yóbbu ko, mu ma sëñ Abdou Fatah ma jëlee ko fi yóbbu ko. Kon social mënut a passé loolu, te loolu moo gën a néew ci sama diggante ak moom man ci wàllu liggéey, ci wàllu lu may defal man. Ndax oto accidenté na ma nekk ci biir ànd ak kenn, bi ñu duggee ci biir kàmb gi biñ ñu wër nu as ñaa ngi fekk ne loolu bi sëñ Fatah boole noonu dara du ko jot, te boobu oto bi xamaguñ oto bi lu ci nekk. Bi ñu pënd bi wëree ba ñu séen nu ci biir kàmb gi, boobu maag doomi Sëriñ Fall nu ànd ci biir oto bi. Bi ñu ubbee oto bi man maa génn, as ña nga yooxu, sëñ bi ne ko looy def nii, mu noppi. Yeneen xew-xew yoo xam ne ni dama ko séq ak sëriñ bi yoo xam ne yu bari mëne su ko wax daal, waaye nag ku mën a taxaw doomu aadama la. Te nag na nga xam ne taalibeem fu mu mën a nekk sëñ bi teg na ko bët, bu mu yëgee bu mu yëgut. Jamono foo mën a nekk rek taalib sëñ Abdou Fatah sëñ bi teg na la sa bët. Ndax mas na maa ko indi fii ak timis ba tiir, mu ne ma na nga def directement fanaan yi ndindi bul jàdd fenn. Ma ne ko baax na. Bi ma génnee yëfi gone rek jàpp ma dem yaman fekk ba ñuy fo tëgg meeg yooyu, ma daal di wàcc foofa tekki sama voiture. Bi ma tekki sama voiture ñu nekk ba fajar, ma daal di takkaat sama voiture di ñibbi. Bi ma demee ba gentu mbay fay bi, ma fekk fa mel ni ñangoor moo xaye ni mu toll, ma ne ah matt gi de xam naa taxankat yee ko fi wat, naa ko for teg yóbbaale ko. Bi ma téyee fas yi nga xam ne ñangoor mi mi ngi tëdd di nelaw moom biddanti ne comme. Bi ma yor sama tànk ba naa wàcc ab liwu ma dugg boo xam ne ñemeetuma wàcc, ma daal ah ak mat daal jërul for xëccaat. Bi ma xëccaatee bi nga xam ne tànk voiture bi laal na ñangoor mi, bi mu yuuxoo daf ma fii bàngoor bi daf maa tiim ci kaw. Sama yaram bi dafa dee ba munuma daanaka fas indi boppam ndindi. Lay yéeme mooy ba mu agsee fii laa ko fekk mu toog, boobu ay sàkkete nekk ci buntu kër gi ak timis nam forog la sol, na mu kii woon forog bu weex la sol, caaju weex. Ba mu agsee rek naka ma ne cëpp voiture bi, sëñ bi la ma wax mooy la ma la waxoon defoo ko, billaahi wallaahi asim, la ma la waxoon defoo ko, bu ma la waxatee dee ko def. Ma ne ko Mbàkke de kon yaa ma tàggaleeg jaan ji, ni sëñ Fallu defoon saa baay de ba mu ko tàggaleeg gaynde ya, def nga ko itam tàggale ma ak jaan yi. Kon sëriñ bi de maa ngi jégalu bu baax a baax, Te dootuma mooy seen ndigal mukk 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 mukk. Lépp loo ma digal dinaa ko def, lépp loo ma tere fas yéene naa ko bàyyi. Te bu ma xamoon lu ñuy tere du ma ko def. Ba ci yaatu na ci lu baree bari ci ñoo xam ne nii itam ci biir njaboot gi la. Ñu séq ay teraanga yoo xam ne neexut a tudd daal di tudd nit, ndax defal na teraanga moom ci koo xam ne nii sëñ bi da doon ñàkk si ndimbal nga tudd turam, waaye mën naa ci lim ay junni junni yoo xam ne daa jaar sama loxo ci sëriñ bi ma jox ko ko. Kon loolu mooy jëmmi Sëriñ Abdou Fatah ci wàllu social, mooy jëmmi Sëriñ Abdou Fatah ci wàllu yërmande, muy jëmmi Sëriñ Abdou Fatah ci biir taalibe yi te bëgg sëñ Fallu lool nag, yëmale ko ak lenn. Jërëjëf.
Jërëjëf sunu waajur Baye Bolle Lo, waajur sëñ Abdou Fatah Lo. Macha Allah, wax dëgg Yàlla jataay bi am na solo trop. Ni mu ko waxee, li ci gën a neex mooy mag ñoo xam ne ñoo bokkoon jenn daara jamono yi 69 68, loolu ay at yu bari la, loolu yàgg na. Bañ leen di defar day mel ne jamono jii moo tax kenn ku nekk dikk ci anam boo xamante ni soo ko bàyyee xel da nga xam ne jëmi sëñ Abdou Fatah mi woote fii ak gàmmu da ko woote ngir bëgg a dimbale ñëpp. Ndax ni mu ko waxee, koo xam ne jamono bu ne saa su ne yitteem yëpp mooy taxawu néew ji doole, taxawu doomu aadama yi, julliti Yàlla yi. Kooku yaakaar naa baax na ñu xam la ko nit ñi, donte nit ñi xam nañ ko, waaye ñu fàttali ko nit ñi ngir ñuy man ci roy ci moom, di jaar ci aw yoonam. Macha Allah. Kon xam naa dañuy defaat maanaam wër bu gàtt rek nga xam ne mooy tëj jataay bi ba jëme jamono incha Allah. Mu mel ne sëñ As, dégg nga li sa bokki dongo yi tey moom, loolu laay wax, sa bokki dongo yi nga xam ne yéen nga ñoom nga bokkaloo nekk ci daara ji, kàddu yu am solo yi ñuy wax ci lépp boobaa léegi di ay at yu baree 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 bari. Mu mel ne dañ sant waajur yi nga xam ne ñoo tànnoon jox leen sëñ Fallou, loolu moo ak cant lay doon, waaye loo ñuy tënkal ci jataay bi ci lu gàtt rek.
Ci tënk, maa ngi sant sama ñi ñuy toog ñëpp, samay mag lañ, samay magi taalibe lañ. Daam ñag mi sëñ bi laa ko fekk, mu ne 1962 la ma sëñ Fallu jox sëñ Abdou Fatah, waaye daam moom yàgg na ak sëñ Fatah, wax suñu daal nekk Ndindi mook boole ñoo ci magi sëñ bi lañ bokk. Maa ngi lay sànq mi nag gannaaw 1962 la ñu sëñ Fallu jox sëñ Abdou Fatah. Waaw, gàmmu gi ñu def nii nag, sëñ Fatah ko moo njëkk a tàmbali, lu laa jox dongo yi, moo ko njëkk a tàmbali fii, def naa 69 la, moo Ndindi lañu jóge ñëw fii. Sëñ bi mooy moo ko njëkk a jàng. Jamono yu sedd yu métti la, bu ñuy jàng fii ba mu yàgg, Abdou Dieng jàngkat yaa jàngal sëñ Fallu, moo ne donc mu ne waa daayira bi, bu ngeen bëggee jàngee ak indi leen aw sàkket fii def ko ñu kër laan bi lañu xoddi sàkket wa dogal ko diggal ngelaw li. Maa ngi fàttali ko loo xam ne lu am solo loo xam ne 1965 la, bi ñu tollee ci bay ba nga xam ne gerte yi dugub yi ñor nañ, sëñ Fallu di dem Tuubaa ba di si ñu waajal ndeq mi, mu ànd ak Senghor ak sëñ Mourou Si Dieng ak Abdou Diouf, ñoom ñoo bokk benn. Abdou Diouf mooy secrétaire Senghor booba. Sëñ Fallu ñu jëm Tuubaa booba, ñu nag ba ñu ngeen si maa ngi fi ñëw, ñu dem wut ay gooñi gerte yu meññ ak ay dugub yu ñor, samp ay gopp ak ay machine mbéy ak machine ji, rangale ko ci yoon wa. Sëñ bi jaar fi dem Tuubaa boobu, ba mu dëppee nag ba ñëw, nu daw daje moom ca foofa, mu daal di taxaw, daal laaj ci ngooñi gerte yi, daa laaj ci gubu dugub yi, gubu dugub yi ko jox daf ne nii baaraam bi, daal ne ah ba la ci leen ko de mu ñe rek bala ci mu ne déedéet, bu ngeen ko bala ci woon gubu ñetti cuq lay def, ñetti cuq ñetti fepp lay def, waaye bu la ci leen ko daal di ngooñi gerte yëpp keroog dañ ko yóbbaale. Keroog kay sëñ bi kontaan na lool. Mu demee Tuubaa ne ko sa gaay de jaaraaf mel na ni ko taxaw naa fa de. Waaw, jërëjëf, tubaarkàlla, Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah, tubaarkàlla. Kon xam naa itam jox sëñ waajur sëñ daam moom itam mu tàggoo incha Allah.
Noo ngi nag sant sunu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk nekk ak ñoom Amérique, doon ay mbokki taalibe yu bari Pastef. Amul benn at boo xamante ne wala lépp loo xam ne sëñ bi xewle na ko, booba man maa fa nekkoon nekk seen jëwriñ. Addi yi ñuy dajale, ñi nga xam ñoo aju ci sëñ bi, sëñ bi doon bunt seen bunt ci sëñ Fallou, te ma xam leen, dama leen ko daan yëgal. Ko defee kenn ku ci ne yëkkati saw ñaq def ko addiyee jox ma ko, ma dajale ko yónnee ko sëñ bi. Tey jii ci mujj sax bii ci ngoon rek maa ngi fi ambulant boo xam ne nii ku ñuy wax Moussa Mbaye Kane moo ma ko yónnee Ria. Ma ngi nii, ñeneen ñi ci des dañuy dajale seen addiyee jox ma ko. Xëy na xam naa tey ci alxames yi wala suba danaa am lu ma ci jot, ma yóbbul ko sëñ bi. Waaw, ñoom itam maa ngi yeesal seen Pastef ci sëñ bi, di ñaan nag sëñ bi yàlla na fi yàgg lool te wér. Njabootam bu góor, njabootam bu jigéen, famille am bépp bépp yàlla nañ gudd fan te wér, ak ñi mu bokkal sëñ Fallou. Noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan. Ku ñuy wax sëñ Mass Diop ma nga ci Amérique, sëñ Moussa Mbaye Kane, sëñ Saliou Ndiaye léegi ñibbisi na, waa Lambaay la moom. Sëñ bi sax dafa am ci moom cofeel lool rek.
Waaye sëñ Modou Mamoun moom sëñ Thierno Diouf Lambaye mooy sëriñam, waaye kenn mënu ko woon ci addi yi ñu dajale di ko yónnil sëñ bi. Moom ñibbisi na léegi. Am na ku ñuy wax Abdou Guèye, moom itam waa Thiès la, maanaam magum ñeeño la, waaye dafa bëggoon sëñ bi. Waaw, sëñ Fallou Diakhoumpa, sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne ni Yàlla dogal na dafaa nekkoon te wàccub liggéey. Waaw, bari woon na, matoon nañ 10 nit. Bi nga xamante ni joxe ñu ngi joxe pàkk Touba Ndigal yi, ma wax ko sëñ bi, sëñ bi nañ leen ci jox 10 pàkk. 10 pàkk yi jox nañ ñu ko ba kenn ku ci ne enregistré na sa, laaj naa la sa identité nga jox ma ko. Ma dem ca chef de village ba ñu enregistré ko, ma yónnee ko WhatsApp. Waaw, léegi nag képp koo xam ne aju nga ci sëñ Abdou Fatah, yàlla na Yàlla dogal nga nekk milliardaire te gudd fan te wér, ndax seen yéene rëy na lool ci sëñ bi. Waaw, seen yéene rëy na lool ci sëñ bi. Yàlla na leen Yàlla taxawu, guddal seen i fan, may leen wér. Suñu njaboot yu góor yi, suñu njaboot yu jigéen yi, yàlla na Yàlla def ñu doon ay milliardaire, yàlla na gudd fan te wér, barki sëñ Fallou.
Jërëjëf Baye Dame, macha Allah, ñaan yi yéene woon na lool, waaye pëseef bi lépp rek macha Allah. Kon itam ñu lay ñaan nga gën a gudd fan yow itam te wér lool, macha Allah. Kon sëñ Alaaji Sànq, yow itam say kàddu yi tàggatoo.
Li ma ciy wax mooy xel day fat, waaye Ndindi Jéey, Alaj Jéey, Seex Jéey, ñoom ci daara sëñ Fallu lañu nekkoon. 65 bi ñu sanc fii la leen sëñ bi boole jox ko sëñ andi jox leen sëñ Fata. Léegi ñoom ci sëñ Fata lañ mottalee ab liggéey. Boo gisee man nag mënu maa wax ci lu bari. 62 ba 82 maa ngi nekk sëñ bi, am na loo xam ne mënu ma ci ay.
Kon xam naa ñu jox sëñ Bolle Lo.
Jërëjëf sëriñ Abdou Fatah. Liggéey boobu ma doon wax nag, dama ko bokkoon ak suma menn mbokkum daara mu ñuy wax Ibra Bey, mooy mu doon jàmbaar lool ci kër gi. Suñ borom def mu wàcc liggéey, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, suñ borom yërëm ko te jégal ko. Gannaaw loolu itam danañ sant bu baax a baax a baax a baax ñun ñi fi daje tey jii di taalibe sëriñ Abdou Fatah, te kenn ku ne def sa bopp ni sa morom. Di sant nag yow sëriñ Abdou Fatah, yow mi nga xam ne yaa taxaw jataay bi, rawatina soxna Ndey mee nga xam ne moo am xalaat bu mel nii ba wone sëriñ Abdou Fatah ci bis bu mel nii. Moom it na ko suñu borom kàttanal ba lépp loo xam ne mi ngi koy yéene sëriñ Abdou Fatah, suñu borom defal ko ko ak taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah taala, jërëjëf mbokk yi. Kon li mooy jataay bi, ñuy sant bu baax sunu wayjur yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon jataay bi, sëriñ As Guèye, sëriñ Dame Niang, sëriñ Alhaji Sànq, sëñ Bolli Lo, di ay mag yoo xam ne bañ ànd ak sëñ Abdou Fatah yàgg na lool, ay 60 nangam, loolu du tey. Te ànd bi lépp li ko lal mooy jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal sëñ Fallu ci seen diggante ak sëñ Abdou Fatah. Mu mel ne kenn ku nekk ci ñoom làq na ngërëmal sëñ Fallu, làq ngërëmal sëñ Abdou Fatah. Kon ñoo ngi ñaan ngërëm loolu yàlla nañ dem ba njaboot gi di ko dunde barke boobu, Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ne wax na ko léegi, am na ñoo xam ne ay bokki donga lañ, ay bokki taalibe bi ñu seqoon ak liggéey bi, Yàlla def na tey jiitu ji nañ. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom def ci ñoom ak njéggal, def ci ñoom yërmande. Ñi fi jot a des it di donga yu newoon ci daara ji, ñoo ngi ñaan sunu borom mu guddal seen fan lool te wéral leen. Gàmb gi ñu dëgmal it, ñuy ñaan Yàlla ñu ñëw fii defandoo ko sëñ Abdou Fatah ci Touba Ndigal, ndax suñu wajur wax na ko léegi, 62 ba léegi loolu yàgg na. Kon sëñ Abdou Fatah ba mu tàmbalee dundal gàmb gi yàgg na lool. Sanc dëkk bi, indi fi ndox, indi fi courant, indi fi lépp, jël ak njabootu boppam di turandoom di taalibeem, kenn ku nekk mu jox ko fi kër ngir mu ñëw di dundandoo moom. Loolu dimbali nit mënu ko weesu. Kon noo ngi ñaan Yàlla jotaay bi yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla bu mu nekk suñu jotaay bu mujj. Ci caméra bi sëriñ Dame Dia, ci présentation bi Abdoul Fatah, waaye ci coordination bi soxna Ndeye Mbacke Abdoul Fatah. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jéggal ak topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu, yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.